Léegi nañu commencé dugg biir Assemblée nationale. Am nañ ci ñaari sujet yoo xam ne benn bi Aïssata Tall Sall am na lu mu wax bala ñoo ñëw ci remaniement bi am. Léegi nag 18 heures démb la mbir mi tàmbali te waroon a tàmbali avant. Li ko tardel nag, Guy Marius Sagna njëkk na indi benn papier boo xam day wax ne règlement intérieur bi lii la wax. Après Abdou Mbow ñëwoon am yu mu ci dugal, Maître Tall tontu na ko. Dañuy dem déglu ji kii boobu noonu, incha Allah ñu dellu si waat, Alaaji Modou.
Peut-être que yow ak waa bureau bi dafa am li ngeen ñu fàttee jox, moo tax ma koy laajte. Parce que jox nga ñu ay information, mais defe naa xëy na dafa am bu manqué, te bu fekkee da ngeen ko fàtte, foog ngeen jox ñu ko. Article 109 moo ne le mandat de député est incompatible avec la qualité de membre du gouvernement. Maanaam munoo nekk député nekk membre du gouvernement. El Malick suñu mbokk la, suñu xarit la, waaye président wala dag ñu fàtte wax ne gouvernement bi jox na la démission wu monsieur le ministre El Malick Ndiaye. Bu fekkee da nga ko fàtte wax, nga jox ñu ko. Boo ko fàttewul ndax yoroo ko, problème am na. Ndaxte 12 septembre, 12 fan ci weeru septembre ci atum 2022, armée sénégalaise dafa duggoon fii. Te bokkoon na li taxoon armée sénégalaise duggoon fii, ay ministres yi fi toogoon bokkoon Benno Bokk Yaakaar. Ma bokkoon man ak Yewwi Askan Wi ci ñi nga xam ne dañoo xeex fii ne waruñu leen may sañ-sañu voter.
Je rappelle que la candidature de Malick Ndiaye a été proposée par le groupe parlementaire Pastef les Patriotes. Monsieur Malick Ndiaye, avant de présenter sa candidature, nous a remis copie de sa démission du gouvernement, ici présente, que je vais vous lire. Monsieur Malick Ndiaye, ministre des Infrastructures et des Transports terrestres et aériens, sous couvert de Monsieur Ousmane Sonko, Premier ministre et chef du gouvernement, à l'attention de son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République. Démission de mon poste de ministre des Infrastructures et Transports terrestres et aériens. Monsieur le Président de la République, par la présente, je vous fais part de ma décision de démissionner de mes fonctions de ministre des Infrastructures et des Transports terrestres et aériens.
Monsieur le Président, l'article 109, tout à l'heure, notre collègue l'a rappelé, c'est-à-dire le mandat de député est incompatible avec la qualité de membre du gouvernement. Nous, en républicains, on n'a pas voulu bloquer encore une fois, depuis ce matin, le fonctionnement de l'Assemblée nationale et du pays. Monsieur le Président, les démissions sont remises, c'est vrai, au Premier ministre et au gouvernement. Mais le règlement intérieur n'autorise pas une autre personne, à part le président de séance, de donner lecture à une démission aux députés. Donc nous, en tant que parlementaires, Monsieur le Président, nous ne reconnaissons pas cette lecture que notre collègue Ayib Daffé a fait ici et nous exigeons que le président de l'Assemblée nationale, en bon droit, en respectant le règlement intérieur qui nous amène ici, de suspendre cette séance et de régler ce problème avant de régler le problème.
Parce que Abdou Mbow dafa juum ak ñi mu àndal. Article 109, benn disposition, benn alinéa kese la. Le mandat de député est incompatible avec la qualité de membre du gouvernement. Ma bëggoon a leeral. Malick Ndiaye est élu député à partir de la proclamation définitive des résultats par le Conseil constitutionnel. C'est incontestable, au même titre que Macky Sall qui a présenté sa démission. Monsieur Malick Ndiaye vient par le canal du président du groupe parlementaire présenter sa lettre de démission. Non seulement le président a fait lecture de cette démission, mais la parole officielle incarnée par le président de séance à raison de son âge vient de confirmer que cette démission existe. Est-ce que vous avez vu un communiqué de l'Assemblée nationale qui a donné acte au président Macky Sall de sa démission? Et pourtant, vous qui prenez la parole, vous parlez en tant que suppléant. Raison pour laquelle vous avez parlé en tant que suppléant, raison pour laquelle je demande, Monsieur le Président, après l'ouverture du scrutin, de passer automatiquement au vote. Je vous remercie.
Loolu mooy kàddu yi nga xam ne démb xawoon jitoon na faa jib, bari nañu nag naam. En tout cas nag li ci Sénégal yu baree bari rafetlu mooy daal Guy Marius Sagna li mu wax la ñu nag rupture am na, ndax moom moo njëkk a annoncé këyit bi nga xam ni day wane démission El Malick Ndiaye ngir ñu mën a voter loi boobu. Bi mu amee nag salle bi tàccu nañ, wane ni daal vraiment nag rupture la, ndax ku ne ci seen biir moo wax ni duñu ko def te indiwuñu këyit bi, ndax loolu mooy lii tax la amoon ay jamono bañ indi woon fa armée wu Sénégal du fa am. Ginnaaw bi nag Assane Mesere lii daal moo fa jot a am démb, tabb nañu El Malick Ndiaye mu nekk président bu Assemblée nationale.
Waaw, nga ne Sénégal yu bari ñoo ko rafetlu. Nga ne li mu def noonu, Sénégal yu bari ñoo ko Waaw, xanaa Sénégal yi amut kii daal, ñu ubbeekuwut.
Rafetlu nañ ko. Waaw, ma ak lu ñu ci mën doon, man xabaar bi laa la jox rek.
Waaw, da nga ni Sénégal yëpp te man Non, man bokkuma si ñu ko rafetlu ndax xam naa.
Kon ñooñu ko rafetlu, seen xel ubbeeku. Waaw, d'accord, mais Assane, léegi yow da ngay respecté Waaw, da ngay respecté Sénégalais
Wax li nga xam kay.
Moom si laa nekk nii.
Waaw, mais da ngay respecté Sénégalais yooyu seen li ñu rafetlu.
Non, Sénégalais yan Sénégalais la?
Mais boo nee Non, yow la Moustapha Diakhaté defoon nga def. Maanaam Sénégalais bu rafetlu loolu, sa xel ubbeekuwul.
Non, dama ne Non, dama ne dama am ñoo xam ne seen xel ubbeekuwut.
Loolu ak tooñ la de. Waaw.
Si jàngat da ngay jàngat mbir mi, kii lan moo tax mu def lii ak Waaw.
Waaw, léegi man rafetlu naa ko man. Sama xel ubbeekuwul.
Voilà, léegi.
Léegi ubbi ko léegi.
Léegi xam nga sooy bu man mii toog nga xamante ni jànguma benn texte.
Waaw.
Xam naa ni El Malick mënta doon njiitu ensemble te démissionné wut.
Waaw.
El Malick bañ xëyee ñoom ñëpp xam nañ ni mooy doon njiitul ensemble. Ousmane Sonko xam na ko, jëmmi El Malick xam na ni mooy doon njiit, mais bi ko RTS laajee sax dañuy loola sa kanam la mënu gu see wax. Bi mu ñëwee ñoom ñëpp xam nañ ko. Waa day secret boo xam ne dañ ko denc, ñu bëgg jekki-jekki daal di koy teg si taabal ji, mais démission beeg yëpp am na.
Kon Complot la kon.
Non, démission beeg yëpp dafa am. El Malick dafa démissionné, këyit baa nga ak ñoom, lépp am na. Mais nag da daan loo xamante ni dañ ko bëgg a def tempo tempo, di ko teg si ndànk, di ko teg si axe ba egsi, ba egsi pas bi annoncé ko. Moom lañ doon def. Mais El Malick gi ñëwit xam ni fii ma ñëw, kii nu mu tuddati, Guy Marius Sagna, njaaxaanaay laay tëgge, du ma seetaan nangam. Moom di kii nu mu tuddati, Guy Marius Sagna, moom xam na ni El Malick dana démissionné, te xam na ni règlement bi ensemble wax lépp El Malick dana ko def, moom xam na ko. Xam na ko.
Waaw, waaye kon li Guy Marius Sagna def, kenn waru koo rafetlu.
Non, dafa def ay communication, xamal nit ñi ni leen ñi nga xamante ni jàpp nañ ne ni leen man ñëpp laa yemale, dinaa tëddee njaaxaanaay.
Waaye léegi kon kay wax nga wax ji.
Mais xam moom xam na li mu def, xam na ni El Malick démissionné na, xam na ni am na këyit, xam na ne dinañ ko présenté ensemble bi. Mais loolu kay jërut Sénégal na rupture am na, déedéet, lii du rupture de, ndax man mi sax xam naa ne El Malick day démissionné.
Waaw.
Ndax ña fa toog dañ naa El Malick de démissionné na wala démissionné.
Yow est-ce que dégg nga kon ni Guy Marius waxee?
Bu fekkee Dégg naa ko bu baax. Bu fekkee gi nga ku demee ni Sonko ba mu démissionné. Si lañ xam Nga ni?
Léegi yow Guy Marius lu mu wax? Lu mu wax?
Dani assemblée bi mënoo doon ab ministre nekk assemblée te it boo démissionné da nga war a indi kayit bi nga présenté ko.
Waaw.
Kii loolu la.
Waaw.
Am wax loolu.
Waaw, mais njëkk dafa lim ñaar.
Nga ni?
Dafa lim ay nit yu démissionné.
Waaw.
Ba ci Ousmane Sonko, ñu jox leen kayit bi.
Waaw, Ousmane day dem.
Waa xaaral, ñu jox leen kayit bi. Léegi mu ne bu El Malick bi ñun gisaguñ ko. Il fallait que nag ñu présenté ñu kayit bi.
Waaw.
Léegi kay nit ki loolu bu ne Guy Marius tàcc.
Déedéet.
Léegi loolu yow bu ko wax ni ko waroo koo tàcc.
Non.
Kon lu mu war a def kon?
Non, da nga xam ne rek def na jël, jox nañ ko pas rek, jox nañ ko temps de antenne am, lii la sa sentir wax na ko ca, jeex na.
Waaw.
Loolu dong la.
Waaye léegi kon bu li ñu ko ñi wax loolu seen xel
Non, ñoom ñooñu ñi ko tàccu xamoon nañ ni nii lay demee, xamoon nañ seen bopp.
Waaye léegi ñooñu lu tax nga naan seen xel ubbeekuwul?
Non, ubbeeku na, seen xel ubbeeku na ne, mais xam nañ ni nii lay demee.
Waaye léegi nga bëgg a sat massacre ñooñu nag ngir duufal say wax.
Ma ne Non, ñoom xam nañ, man samay wax man lijjanti ma mu duuf ak mu ñàkk duuf laa yemale.
Déedéet, parce que boo yow yaa bëgg a massacre ñi loolu.
Non, xam nga ñoom-
Xam nga man bu ma nee man commencé par man bi mu waxee damaa kontaan.
Mais yow xamoon nga ni El Malick day démissionné, xamoon nga ni règlement yi loi bi wax da koy def.
Non, xaaral.
Xamoo loolu?
Man El Malick bi Guy Marius Sagna waxee laa doog a xam ni moom mooy moom la ñu tabb pour mu nekk président Assemblée nationale. Bi mu waxee la ma ne ah, lii de ku bokk ci ñoom wax lii. Wax dëgg Yàlla lii lu may rafetlu la, te man jàpp naa ni ñële waa camp bee ñoo ko waroon wax. Abdou Mbow bu ko njëkkoon a yëg njëkk a wax, dana ko dénoncer, mais ku bokk ci biir ñëw wax ko loolu kay lu ñu war a rafetlu.
Loolu du lu ñuy dénoncé, lu am la.
Waa demal.
El Malick bi ñu ñëwee kayit bi indaale nañ ko.
Waa demal.
Kayit bi tax ñu xam ne bokkutut.
Waaw, Ayib Daffé moo ko Ayib Daffé moo ko liir.
ministre bi ñëwaale na. Waaw, dafa jotugu doon pour mu liir ko, mënu ko liir te jotul.
Waaw.
Ndax affaire dafa am régal, bu ko neexoon El Malick, bu ko neexoon bu ñu ko karee suba gi joxoñ ko danaa ah loolu lañ wax de, wala ñu laaj Sonko, Sonko ni waaw El Malick la. Mais dafa am, day am tempo tempo, ndànk-ndànk ba mu jot, ba mu jotee ñu annoncé ko, mais mënuñu ko annoncé te jotul. Ousmane Sonko mi nga xam ne daa nekkoon si ay yitte, ba mu ñëwee dafa démissionné, daa delluwaat si ay yitteem ba leen fa.
Waaw.
El Malick fa la toog ba heure am jot mu def la mu war a def.
Waaw.
Kon loolu yaakaar naa ni lu war a am la mu am, loolu kiimtaan nekku si, lecture nekku si.
Waaw.
Beneen bi.
Waaw, léegi nag loolu nga waroon wax, mais boo nee ñi gëm li seen xel daa tëju.
Seen xel ubbeeku na.
Na
Moo gën a wër, seen xel wër na àddina.
Waaw, kon kay léegi noonu da ngaa jaaxle rek tax nga wax lii, mais loolu ak Waaye loolu ak tooñ la.
Non, waaye li ma la wax it du deñ. Mais yow mi xamutoon ni yow mi kay yaa ubbiwul sa xel mi. Yow mi xamutoon ni non.
Ubbi sama xel.
Ubbi woo sam xel kay. Yow mi loolu yéem.
Kon sañu ma ko non.
Non, loolu waru laa yéem.
Déet, déet, bul amplifier samay wax de, waxuma daf maa yéem de, dama ni bokk naa ci ñu ko rafetlu.
Non, loolu waru laa yéem.
Déet, mais sañ naa ko rafetlu.
Non.
Waruma ko rafetlu.
Yéem da laa yéem kon.
Waaw, dama ne waruma ko rafetlu.
Loo si rafetlu?
Député bu toog.
Député bu toog wax.
Farandoog ay nit yi moroomam ni leen lii na am bala ñu ko voté parce que lii moo fi indi woon problème.
Waaw, yow luy loolu.
Loolu waruma ko rafetlu.
Déedéet.
Ah.
Loo si rafetlu?
Lu am la kay, lu am la, dafa war a am. Dafa war a am. Député yi lu ñu si def dañ ko war a def, dara luñ si warut rafetlu. Dañ liggéey liñ leen liggéeyloo. Am na solo. Beneen bi, Abdou Mbow, li mu wax dëgg la.
Léegi lu tax nga koy dëggal kon?
Li tax ma koy dëggal?
Waroo ko yow lii boo ko dëggalee Sam xel dafa tëju.
maa ngi ñëw. Non, non.
Déedéet.
Nee na Abdou Mbow lan la wax?
lii waroo ko Lii yow lan la wax?
Waaw, wax ma ko.
Waxal.
Wax ma, ma wax la.
Abdou Mbow, li nga xam ni moom la Guy Marius Sagna wax. Bi mu ñëwee ci loolu.
Non, Guy Marius noppi naa si.
Diglu waaw.
Léegi da nga may indil Abdou Mbow.
Du ma la indil Guy Marius, du ma indil Abdou Mbow.
Commentaire naa Guy Marius bañ, da nga may indi Abdou Mbow ma kii ko, nga indil ma, nga ni ma maître Tall ma wax la.
Wax ji fee la déparé, wax ji fee la déparé. Abdou Mbow bi mu ñëwee ca la la Guy Marius wax, ca la sukkandiku daan ni nañu lever séance bi. Maanaam nañ ko lever, ñu xool yëf yi. Loolu la doon sàkku. Ci la maître Tall ñëw ni ko xamoo li xew, ndax yow Macky Sall mi nga fi représenté dafa toog fa mu toog ci bitim réew, def li muy def. Kon nag boo bëggee wax El Malick na ñëw fii, maanaam gouvernement bi na bind lettre ñu indi ko fii, kon mooy xamoo li xew.
Abdou Mbow xam li xew a tax mu wax la loolu yi.
A ci ñëwal.
Ndax li Abdou Mbow laaj, gouvernement bi da koo def.
Lu mu def?
Dafa bind ab lettre indi ko ci ensemble bi.
Kii di lettre bi.
Kayit bi waaw, moom da ko indi ci ensemble bi, waaye présenté gu leen ko. Abdou Mbow ni ko présenté ñu ko ginnaaw gi Mari nee na ñëw na. Lii rek la.
Moom li mu def moo am solo.
Waaw, loolu am na solo.
Waaye li kii def amul solo.
Maître Tall it.
Waaye li Guy Marius def amul solo.
Non, lii ma dama ne am na solo, mais kéemtaan da see amut.
Ku la wax kéemtaan am na ci?
Ah, yéen tàccu ne kii kay naan macha Allah, rupture am na kay, kéemtaan la si ñoom. Loolu du rupture. Abdou Mbow li mu def laan la, li mu def la war a def. Maanaam ni leen kaa leen ngeen présenté ñuñu kii kat démissionné na, kayit baa ngi nii mu leer si ñun ñi député yi. Loolu la war a def. Maître Tall it li mu wax Abdou Mbow ni ko yow kat kee démissionné te ñun laajuñu kayit. Léegi kay ñoom ñoom la, bu ñu laajul kayit, bu leen neexoon mënoon nañ ni ko nañ indi kayit bii firndeel ni président Macky Sall démissionné na. Mënoon nañ ko laaj, mais comme que ñoom laajuñu ko, comprendre nañ. Mais du tax Abdou Mbow it comprendre leen, ndax bokkuñu. Bu neexoon Abdou Mbow mu comprendre leen si El Malick indiwut kayit. Mais ñi it bu leen neexoon ñu ñàkk comprendre Abdou Mbow ni ko kayit bi président Macky Sall démissionné ne indi kayit bi wala Abdou Mbow doo député. Te et puis mi ngi naan suppléant nga fi duggee. Suppléant baax na de, suppléant am na yu ëpp njariñ titulaire. Suppléant day ëpp njariñ titulaire, ndax am na suppléant yoo xam ne leer na suppléant bii kat day dem ensemble te titulaire bi du dem ensemble. Kon suppléant am na solo. Voilà, jox hélas.
Mi ngi noonu. Waaye bokk na ci, bokkul ci grandeur daal, lu rafet loo rafet lu ni rafetul loolu baaxul.
Non, non, man moom amul lu may ñaawlu.
Waaw.
Man bañ naa ko ba boo ne moon diw dafa sàcc, boo ñëwee dama naan la am na solo ba pare doog see wax sama xalaat.
Waaw.
Waaw, mais lii nga def nii, affaire lii Guy Marius Sagna rupture am na, man damaa kii mu lay yéem, waru laa yéem, lu am la.
Léegi lan moo tax li ma wax askan wi
Yow xamoon, yow xamoon nga ni, xamoon nga ni.
Léegi lu tax li ma wax askan wi waru koo wax?
Ma ni lan? Yow laa xamoon nga ni day démissionné.
Lu tax ma wax baatub rafetlu, yow nga ñëw ci baatub maanaam daal yéem ak jommi.
Ma ni la loolu waru laa yéem, waru laa jommi, ndax Déedéet, déedéet, yow xamoon nga ni Guy Marius Sagna day
xam nga lu tax mënoo ñëw ci baatub rafetlu gi ma. Waaw, mais dama ni la d'accord naa loolu, mais lan moo tax mënoo yem sax ci li ma wax?
Déedéet.
Mais il faut nga yokk sama wax.
Ma ni affaire yi daal waru laa yéem. Xam nga ni day démissionné, xam nga ni lu règlement bi wax danañ ko def. Kon loolu may jërutoon wax. Mën nañoo bàyyi bañ àgg ca. Guy Marius Sagna Guy Marius Sagna mënoon nañoo dem ba affaire yi sës, paa bee koy déclaré, naruñu ko woon a teel a xam.
Fii nag plateau bi Mais baal paa bi nag.
Dañoo war na bàyyi ba mu àgg si góor gi.
Baal paa bi am na tur.
Waaw, waaw, góor gi kon. Wala mu dem ba àgg sunu baay boobu mu doog ko annoncé, foofu la waroon a àgg.
Jërëjëf.
Mais bu doon toon lool dina dem ba sunu baay annoncé nañ Guy Marius Sagna la fi kii El Malick la fi gaa yi teg.
Doy na Assane, doy na.
Ah.
Doy na kay.
Ah, bëgg lu leer rek.
Doy na.
Fii lépp day leer moom, rang yi day jub waaw.
Njóogu. Guy Marius de, li ma wax Assane laa lay wax. Maanaam li mu def, man bokk naa ci Sénégal yi tàccu. Parce que dafa ñëw am lu mu laaj. Rappelé keroog ba ñuy dugal armée ci biir assemblée ba ñu xotti ay yéreem. Mu ni jour ba loolu di am, man maa nga fete woon ci beneen côté ba. Te li ko indi woon mooy dañoo jàpp ni dafa am lu ñàkk a leeradi ba ñu def loolu. Mu ni tey pour ñu bañ a am loolu lépp, ñu yem ak suñ mbokk yi ñëpp yem. Nañ ñu présenté lii ñu avancé. Ba ci la Abdou Mbow ñëwee, Ayib dafa indi lettre bi liir ko. Ci la maître Tall ñëwee moom itam.
Waaw, macha Allah, loolu daf maa yéem.
Yow dalaa yéem? Yéem na la. Kon man bu ma ci kontaanee, yow dalaa yéem.
Waaw, wax dëgg daf maa yéem.
Ah, Assane de ku mu yéem lay bañ.
Waaw, man moom daf maa yéem.
Saa ku mu yéem lay bañ.
Bu dee loolu lay bañ moom, wax dëgg fa Yàlla. Bu yow mu xam ni yéem na ma.
Saa Saa dafa metti tey de.
ku mu yéem a ngi nii.
Ba nag nga dugal ma fi nga dugal ñooñ ñëpp, waaye man daal wax dëgg fa Yàlla.
Nee na seen xel yi ubbeegul, dafa tëju.
Yéemu naa.
Waaw, kon sa xel mi dafa tëju.
Waaw, yéemu naa. Yéemu gi nag mooy boo jaxasee kii ni yëf yi demee rek. Moo tax sànq bi Modou di wax mi ngi naan topp tegale ko comme ni mu nekkee. Defe naa noonu la ko tegalee sax, ñu ngi koy félicité.
Si.
Guy Marius Sagna du temps de parole. Dafa demandé. Nekkul ni dañ ne ko yow yaa sa temps de parole jot na. Dafa gis ñu jëm ci vote. Guy Marius ne déet, vote mënta ne. Daa dee demandé ñu kii ko, mu ne leen vote mënta ne. Ndax El Malick Ndiaye mais yëgaguñu fu mu démissionné. Te membre la ci gouvernement bi. Te nag fàttali ne li mel nii daf fee xewoon. Ma xataraayu ci xeex ci. Parce que dañ doon violer règlement intérieur bu Assemblée nationale. Ma ne lii du fi am. Donte El Malick mais sama xarit la. Sunu mbokk la.
Ñoo bokk parti.
Waaye nag yëf yi wa ilaa da ngeen koo fàtte.
Waaw.
Waaye na ngeen ñu ko indil mu leer balaa ñuy tàmbali dara.
Li nga wax di yéem na ma. Li nga wax yow moom a yéem. Lii moom yéem na ma moom.
Man lii mu la wax moom laa la wax.
Déedéet, lii Hélas wax na waxuma ko. Lii Hélas wax nii moom yéem na ma, wax dëgg Yàlla. Bu dee nii la demee moom.
Yow la ko bàyyi ba eggale.
Non, bu dee nii la demee moom, chapeau à Guy Marius Sagna. Non, non, man damay wax rek, bu dee nii li mu wax nii, chapeau à Guy Marius Sagna.
Alaaji.
Ma ni chapeau à Guy Marius Sagna.
Alaaji, waxuma lii.
Jar naa tàccu Guy Marius Sagna.
Waxuma ba wax xotti dugal armée.
May nañ tàccu Guy Marius Sagna, wax nga armée yooyu.
Fii doo ma ne buruxlu amu fi, doo fi dugg de.
Non, non.
Buruxlu doo fi
Barke Yàlla, man buruxlu ma, man xam nga ni man ponkal laa, man grand déer laa def. Grand déer damaa dégg lu ma leer.
Déedéet, ma ne déedéet.
Barke Yàlla, lii mu wax Lii mu wax nii, maa ngi woon démb di ko dégg, mais xam nga ni woon nii la demee.
Déedéet, déedéet. Doo fi dugg de.
Bu fekkee daal da koo rafetal.
Fii doo fi dugg.
Bu dee da koo rafetal, man mën naa maa nga fu ma nekkoon. Mais bu dee noonu la demee.
Fii doo fi dugg.
Ma gan.
Fii doo fi dugg.
Nii mu ko waxee Buruxlu ma de, nii mu ko waxee nii naan ko sappo.
Nga bëgg a buruxlu naan ay Àggaleel.
Non, non, dañoo jëmoon si ay wat. Xam nga waxuma loolu.
Waxuma la ay wat.
Wat, déedéet.
Xam nga li garaaw, xam nga li garaaw, xam nga li garaaw.
Hélas ngi nii.
Sooy bu may ma yeggale.
Non, non. Ba nga waxoon dafa jëmoon si ay wat, ñu ne duñ fi wote.
Waroo am sax sooy bi di la ko, parce que sooy bi da laa tegal élément Guy Marius.
Mais élément bi loolu dégguma ko. Dégguma si yow mi, yow laa dégg.
Alaaji, wax
Non, moom li mu leeral, yow li nga leeral moo leer sama bopp man.
Mais Alaaji, wax naa ko fot.
Non, non, ni El Hadj leeral moo leer sama bopp.
Yow tudduma la Mais yow tuddal naa la armée, tuddal naa la li nga xam ne dañ ko defoon te du yoon.
Mais lii Guy Marius leeral. Non, non, kii dañ la bala ñoo woote dañoo jëm ci ay wot. Loolu la El Hadj wax.
Waaw.
Te kat lii dafay nangam leeral mu leer, mais ni nga ma ko waxee leeru.
Léegi bi mu waxee loolu ba pare, bi mu waxee loolu ba pare, Ayib Daffé moo jóg.
Doo fi dugg de. Indi kayit.
Daal day ñëw liir kayit bi. Parce que li tax sortie médical bi am solo mooy Ayib Daffé dafa, bi Guy Marius Sagna waxee ba noppi, Ayib Daffé dafa ñëw, ci la Abdou Mbow demandé parole. Daal di ne nekkul ni kii moo ko war a liir. Daal di ne président de l'Assemblée nationale, yow yaa ko war a liir. Comprendre nga? Président daal di ne nañ ma ko jox ma liir ko. Ñu jox ko ko mu liir ko. Loo avant mu koy kii moo tax kii ñëw, nu mu tuddati, maître Tall ñëw ne ko yow, pourtant yaa ngi nii de di wax ni pour na ko président liir. Te pourtant dañ ñoo wax ne ñu Macky Sall bind na te ñun gisuñu ko. Te pourtant yow waxuñu la ne la doo fi dugg, doo député parce que suppléant nga. Yaa ngi dégg? Macky Sall gisuñu ab këyitam te pourtant kii liir na këyit bi. Nga dégg ko ba noppi daal ne dégg liir bii doyu ma, ne ko kee liir. Liir rek la. Xam nga Abdou Mbow dafa wax wax joo xam ne daf ne ñun dañu bañoon a bloqué yëf yi. Nekkul ni dañu bañoon a bloqué yëf yi de. Bu ñu amoon nu ñu bloqué yëf yi, dañuy bloqué yëf yi. Maanaam bu Guy Marius Sagna souligné wutoon loolu, ñoom du ñoom ñooy souligné loolu. Xam nga lu tax? Moo tax jub rek a wóor. Su fekkoon te ni bi tey ñoom dañoo jóg di souligner loolu, dañuy petit. Parce que daf fee amoon ñoom ñu taxawee ni nga xam ni moo leen neex, doxalee woon nañ leen neex. Tey Guy Marius Sagna moom nga xamante ni bi tey démb moom lañ doon wax ne day xeex li muy def nekk loolu, même principe boobu moo ñëwaat tey présenté wu waat. Mu daa dee taxawaat même position bi mu taxawoon. Fa la taxaw. Parce que Abdou Mbow li lay wan ne la li muy wax noonu dafa bëgg a làqatu foofu. Mooy bu fekkente ni bii Ayib Daffé liir na ko, Xanaa war na koo doy.
Waaw.
Waay.
Ah, léegi mu ne noonu Habib Daffé bi liir bi waru koo liir, kee moo ko war a liir. Ci loo xam ni liir kese la.
Mais règlement la.
Waaw, mais xam nga ñoom bu fekkoon ne moom li fi mu tënku, xam nga dafa tënku ne dañoo bañ a bloqué. Parce que loolu la ñu wax quoi. Waaw, daal ne xamoon nañ yëf yi waaye dañoo bañ a bloqué, te daaw ñoom ñu defoon ko, defoon jalgati googu. Li am solo nag, Assane, mooy Yàlla dafa def lii signal fort la ci li nga xamante ni bii ñoom ñooy tey, maanaam démb député yépp li Guy Marius Sagna def signal fort la. Maanaam xàll na yoon wi, lii mooy yoon wi. Yoon wi mooy yow député bi, li nga xamante ni bii kat mooy règlement bi nga xamante ni moo am ci Assemblée nationale. Ak foo mën a féete, bul nang kenn di ko jalgati parce que moo leen tënk. Comprendre nga que ni ñun ñoo yor majorité rek, lu ñu neex ñu def. Déedéet, mais nañu doxalee li nga xamante ni bi mooy yoon. Assane, loolu mooy doxal am réew. Donc loolu mu def noonu, wax dëgg fa Yàlla, defin bu am solo la, mais tamit di wax ni parce que gis nga moom ci jëm boppam sunu borom du ko suturaal tamit. Mais imaginez Guy Marius Sagna defu ko woon.
Ñeme nañ koo def.
Supposons ñi la def ko wala beneen non inscrit def ko.
Waaw.
Yaa ngi dégg, buñ génnee dañ naan pourtant gii lii la doon xeex démb ak bërki démb de, gii de soppeeku na. Mais gis nga ni ko sunu borom suturaale. Ba moom en personne ma ci gënoon a fes, moom moo defaat même chose. Loolu wax dëgg fa Yàlla sutura sunu borom la. Loolu mooy wane ni li mu doon xeex, li muy kii wax na ko, nee na xeex bañuñu ministre Macky Sall yi, ki nekkul ni dañoo contre kii, déedéet, waaye lii mooy yoon. Loolu mooy lu am solo.
D'accord.